Sëriñ bi, ba léegi ñu wéyal waxtaan bi. Suñ duggee si li nga xam ne moo di Touba, ku ni Touba ak jamono ji nga xam ne dañ koy amal li nga xam ne moo di màggal gi saa su nekk ak wala at yi ñu weesu, dañ fi daan nemmeeku ndox. Daaw si waxtu bi ñu sekkee waxtaan, yaa ngi ma doon expliquer di kaat si ndox mi la ko daal di waral si nappe yi et tout ça, nappe phréatique yi. Ndax Touba mën naa tàqalikook ndox wala boog jamono yi lan mooy solution bi?
Suñu fi defee infrastructure yi nga xam ne moo fi war, ndox mun na deñ Touba. Ñun dañ ko jëlee rek nattu, ndax soo xaymaa xaalis bi dugg pour def assainissement Touba ba ndox doo fi teg, ëpp na 700 milliards. Jamono Macky Sall ba fii may wax ak yow, xaalis bi dugg Touba pour affaire ndox mi ëpp na 700 milliards. 700 milliards defe naa tabax na ay dëkki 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 dëkk. Bon, ana xaalis boobu? Waaye nag xam nga Sëñ Tuubaa dafa ne kun kaatiman li durri wal busa tanal xasdan wa taxlul jiila yaa mu taxlim laa tuksiril shakwa fa kun mutajalidan atatazunu anaka mun xam. Nañu muñ rek, muñ rek ñu dese. Xëy na bis dina ñëw dinañ tàqali ko ndox. Xam nga Yàlla da nga koy gëm. Yàlla de nattu jàmm. Yàlla xam nga ñan lañ gën a mun a nattu? Ñi ko gëm. Ñi gëm Yàlla la Yàlla gën a mun a nattu.
Sëriñ bi de exemple la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbale. Soo demee xeexu uut bi, xam nga loolu nattu la. Ah donc sangu-sang yi c'est moom moo échappé wul. Yonent sallallahu alayhi wasallam wane ne lu nekk, xar na weer wi, dundal na mbëtt, dëkk na ci grotte boo xam ne lu nekk xéewal façon kéemaan bu nekk yonent sallallahu alayhi wasallam wane na ko. Façon bu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane na ko. Am na benn xeex boo xam ne dafa taxaw ak soldaaram yooyu naroon a gañe xeex bi. Am benn soldaar bu ne ah, xeex bi dañoo ko wax te waxul incha allah, incha allah boobu tax na Yàlla day nattu rek. Yuusufa xool ni ko Yàlla nattu, Shuaybu xool ni ko Yàlla nattu. Li Yàlla bind lépp ci ñoo xam ne daf leen yónni, Yàlla nattu leen. Bon, léegi nii gouvernement bi seetaanee Touba, nga xam ne tey jii lu mat 500 familles màggale wuñu seen kër ndax ndox.
Waaw sëriñ bi, gouvernement bi yees bi, comme daaw nekkul woon seen nawet, ren di seen nawet, ñu def si ay effort. Yaa ngi wax 500 familles, loolu ak effort yi gouvernement bi def.
Laa tuksirul shakwa fa kun mutajalidan tatazunu anaka mun xam. Mooy sëriñ bi daf ñu ne bu leen jàmbat, fakkun dee leen nekk mutajalidan di góorgóorlu, tatazunu anaka mun xam, ba ñi nga xam ne ñu ngi leen di teg bët, yaakaar ne ci xéewal ngeen nekk, fekk man Yàlla xam naa ci lu nekk seen xol. Nañ ko muñ rek, dina jeex.
Sëriñ bi, loo bëgg a wax foofu? Code dafa mel ni code nga ñu jox de.
Dama ne nit day muñ. Lii nga xam ne Sëñ Tuubaa wax naa la ne lii Yàlla nattu yëpp, lii Yàlla bëgg yëpp nattu na leen. Xëy na lii mooy suñu nattu, ndax suñu sañoon 100 famille, 100, 500 familles yoo xam ne tey jii ci dëkk bi la ñu dëkk, nekk ay jullit, mënuñu màggal seen kër, mënuñu ci sax togg seen kër, génn nañu seen famille parce que ndox mi naan na ko. Loolu nattu la rek, ñu muñ ko rek.
Effort yi.
Amul effort. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko boole woon ak ay noon yu gën a xarañ. Noon yooyu nag ñoo nekk tey jii di xeex ak ñi nga xam ne tamit dañu gëm yonent sallallahu alayhi wa sallam, gëm Yàlla. Noon yooyu jóguñu fi, duñ fi jóge mukk. Ba nañu muñ rek. Kun kaati man di durroy wal bu saa tanal xasdan wa taxlul ji la yaa mu taxalu.
Gouvernement bi, comme maa ngi koy wax sànq, nee nawet bi seen nawet ren, di si indi ay citerne di taxawu askan wi, teewul révélation yi nga xam ne def nga ko mooy plus de 500 familles ñu ngi si ndox mi ba amuñu li nga xam ne moo di màggal. Naka ngay jàngatee seen taxawaay?
Xam nga dama ko laaj sànq, ma ne la nañu muñ. Nañu muñ rek.
Amoo appel boo ci def?
Awma dara lu ma ci wax, ndax xewoon na ci jamono Abdou Diouf.
Ablaye Wade bi mu ñëwee, Ablaye Wade murid la woon te dindiwu ko. Macky Sall di ñëw ne moom murid la, kenn tijaan la, xam ne yooyu yëpp amul solo. Def ci milliards yu bëri te dañu fi. Ñii ñi ngi seen, defe naa, premier nawet te dañu fi.
Baax na ba léegi.
Te dañu fi. Bon, léegi nañu mun rek kun kaati mel ni doro.
Li ñu dese si waxtu bëriwul, dañuy tënk rek jàll si ñaari point ba ñett, su ko defee ñu daal yëkkati jotaay bi. Si actualité ba léegi, coowal justice, gis nañ démb li si jot a xew mooy chambre d'accusation financière wax ni nañu may liberté provisoire ki nga xam ne moo di Lat Diop, waaye ndogal bi si des parquet moo koy daal di jël. Xibaar bu ni mel, nan nga ko jàngatee?
Xam nga, sooy wax affaire justice rek, soo si spéculer, maanaam nga xuus si biir rek, yaa ngi tooñ, ndax yoon la. Ñun suñu justice mooy charia. Malheureusement, 98% au Sénégalais yi, 98% au Sénégalais yi ay jullit lañu. Lu tax defuñu pays musulman di àtte ci charia? Pourquoi? 2%, 2% ñoo nekk leneen lu dul jullit. 98% ay jullit lañu ñun ñëpp. Te àtte charia amu fi. Àtte charia nag su fi amul, la koy remplacer moom la ñuy jël tudde ko suñu loi. Bon, loi boobu lu mu tënk rek nañ ci ànd rek.
Ndax doxalinu yoon dafa yéex, surtout suñu déggee ñi nga xam ne ñoo di ay victimes manifestation yi?
Charia de gaaw na. Charia moom da ngay sàcc léegi ñu dagg sa loxo, da ngay rey nit léegi ñu rey la. Charia moom macha Allah, waaye loi da ngay sàcc butéel bi ñu tëj la 10 at. Nit sàcc milliard ñu tëj ko 2 fan bàyyi ko mu dem. Loolu ah charia moo gën.
Dafa am ñu jël ay milliards.
Ah, am na ñu jël ay milliards. Loolu xam nga ñi nekk ci kaso bi ñu leen di waaj a génne, waaye milliards la ñu jël. Waaye su doon charia, dagg nañ seen loxo wala dagg seen bopp. Waaye comme loi la, loi ànd ak politique. Ah, xam nga ku tooñ dañ la war a àtte. Xaalis Sénégal lañ jël, xaalis boo xam ne tey jii li ñu leen wax ne ci lim ci milliards la ñu jël, ñaata école la mënoon a tax, ñaata daara, ñaata jàkk, ñaata juma, ñaata kër la li ñu sàcc, benn nit rek sàcc ko, ñaata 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 la mënoon a. Waaw, kooku nag di nga ko tëj nii rek bàyyi ko mu demaat ay milliards, xaalis boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Donc je pense que nañu bàyyi justice équitable quand même mu àttee li mu war a àtte.
Alors ñu jeexal ci point bi mooy premier ministre demoon fi nga xam ne moo di tukki lundi passé sax la daal di ñëwaat ci dëkk bi, gannaaw bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye demoon na fa signé ay accord. Lu ni mel lan la mën a jural Sénégal ci wàllum yokkute koom-koom ak tamit ci jamono ji nga xam ni gouvernement bu Sénégal daal di dinay daf présenter li nga xam ne mooy son plan de redressement économique?
Xam nga, xale yi soog a jël nguur gi dañu fekk pays dëkk réew mu yàqu, te Macky Sall moo ko yàq. Réew mi Macky Sall moo ko yàq balaa Sonko ak Diomaye di ñëw. Man yàgg naa ko wax, man ministre laa woon ci biir Macky Sall. Bi ma xoolee commencé yàqu, dama ko ne jëlal sa ministre parce que yaa ngi yàq dëkk bi. Mu defal ma redressement 180 millions impôt. Ma ne ko bio bokk tegal lu la nekk neex, defal ma lu la neex nga def ko, waaye yaa ngi yàq dëkk bi. Yàq dëkk boobu nag mooy li nga xam ne def na ko. Benn bi Macky Sall ñëwee ba soxla xaalis bu bëri boo xam ne kenn xamul fu mu dem, 24 milliards de bor la Macky Sall jël. Li Macky Sall liggéey Sénégal yépp, muy TER bi, BRT bi, di yoon yi, péage yi, yooyu yëpp bor la sax, yooyu yëpp bor la. Mais li mu liggéey yëpp nga xam ne xaalis bi moom la génne matul 6 000 milliards. Te 24 000 milliards, soo si jégee 6 000 milliards, ñaata moo ci des? 18 000 milliards. Ana xaalis boobu? Ana xaalis boobu? Ana xaalis boobu? 18 000 milliards dugg nañ ci réew mi, te ñun sax, ñun 18 24 000 milliards yooyu, banque yi ñoo ñu ko banque internationale, banque mondiale. Gouvernement bi sax gisul woon 24 000 milliards. Banque mondiale nga xam ne kuy leb di nga jaar ci moom, FMI di nga jaar ci moom, ñooñ ñoo dajale boru Macky Sall yëpp ne ñoom Sonko ñi 18 milliards la ñu jëloon, 18 milliards la ñu gis ñoom mooy bor bi. Banque mondiale mi nga xam ne xaalis bi yëpp ci loxoom lay jaar ne leen ëpp na 18 milliards, 24 000 milliards la. 24 000 milliards, yow sa réalisation li nga def yëpp ci Sénégal, tabax yeeg lépp, 6 000 milliards la. Ana 18 000 milliards yooyu? Donc dëkk bi yàqu na balaa ñuy soog a ñëw. Ñii nag ñëw fekk ñu fi dara, dara fekk ñu ko fi. Ba pare banque mondiale poñe leen ne duma leen lebal xaalis. Xam nga am nañu problème. Bon, nañ leen yërëm rek, ñaanal leen.
Mais seen doxalin ndax dal na xel?
Ñi ngi am ay programme yu baax, mais exécution bi actuellement moo yéex. Mais ils ont de bons programmes. Le projet Sénégal 2050 bi, c'est un bon projet, moo gën ci projet yu Sénégal musa am.
Moo gën PSE bi.
Moo jun PSE, plan quadriennal bu Senghor ak Mamadou Dia la ñu copier def ko PSE. Moo tax PSE am beaucoup de problèmes, parce que plan boobu s'adressait à moins de 3 millions de Sénégalais, alors que PSE s'adresse à plus de 14 millions de Sénégalais. Donc voilà le problème. Munoo jël benn daara boo xam ne 100 nit lay dundal, nga jël programme mu daara boobu def ko ci daara boo xam ne 3000 nit lay dundal. 3000 nit lay dundal, c'est pas possible. Donc def nañu un plan de redressement. Man su ma doon ñoom sax, du ma ko tuddee plan de redressement. Su ma doon ñoom, damay ne bâtir encore le Sénégal, c'est-à-dire tabaxaat Sénégal, tabaxaat Sénégal.